Allo.
Près de vous.
Maaleykum salaam. Waaw. Waaw, léegi boo amee 60 ans nag?
Rek nga bàyyi xuloo bi.
Lu tax may bàyyi xuloo bi?
Dama laa bëgg rek doom.
Sama alal la.
Waaw, dama laa bëgg rek.
Xam naa ne danga maa bëgg, mais sama alal laay jooy, laay xeexal. Alal dafa sax si xol. Tey ku la fekkoon sa kër googu récupéré sa télé, doo taxaw si mbedd bi tàccu leen ñu delloo la sa télé.
Waaw, Da nga tàcc def lépp, waaye doom, dama laa bëgg rek, dégg nga.
Maa la gën a bëgg yaay, may ma rek léegi ma arrêté. Su ma delloo sama moto, wóor na Yàlla ma arrêté. Moto bi rek laay la jël, su ñëwee ma bàyyi.
Waaw, dégg nga. Dama bëgg nga wàññi xuloo bi rek, dégg nga.
Waaw, moto bi bu ñëwee rek ma bàyyi yaay booy, dégg nga.
Démb jooy naa ba sonn.
Lay yaay, looy jooy?
Yow jooy naa, dama laa jooy rek, dama laa xolu yërmande rek.
Yaay, xoolal yow moto yi, ah, man maa ngi toog un mois yaay di ko liggéey, nelaw ma, ñàkk nelaw pendant un mois, gën sama ñetti moto bu ne ma fay 360, ñetti moto.
Metti na, metti na.
Ah, fay bu nekk 375, bu ne ma passé la 50 000, gën te papier 100 000, muy 500 000, ñu récupéré sama moto ni jaay ma doole.
Metti na.
Bu paree du yóbbu ma fan pikiir ma pikiiru dof wat sama bopp bi.
Ñoo la tooñ, ñoo la tooñ moom koy léegi moom yóbbu fan bi moom mbot la lépp, gis naa ko, ñoo la tooñ, waaye dama laa bëgg rek doon la encouragé, di la ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla génne la ci lépp, te Yàlla may la courage. Comme ni nga wax rek.
Waaw.
Courage boo baalee.
Waaw.
Yàlla na la ko Yàlla may, dégg nga.
Waaw, jërëjëf yaay booy.
Waaw kay, nekk si jàmm.
Merci, merci. Xeex gi moom mënut a jeex samay moto su ñëpp a ngi jooy, bàyyi leen jooy gi. Xeex gi moom man duma ko bàyyi si Aline Sitoé Diatta, xam ngeen Kunta Kinte.